Mel ni voilà, donc maître Tall a ngi noonu, ñu bàyyi leen.
Yàkkamte nañ ko mu ñëwaat, incha Allah, ñu wéyal liggéey bi. Ci loolu tamit ngeen may ma ma rendre hommage kii di le président El Malick Ndiaye, son prédécesseur, ci taxawaayam si Assemblée nationale, ci xar kanam bi mu jox Assemblée nationale, ci xarala gi mu jox Assemblée nationale pour liggéey bi mën a gën a mucc ayib, ci également accompagnement bi mu def ci personnelu Assemblée nationale, muy l'administration de l'Assemblée, la direction des services législatifs, la chaîne parlementaire, la direction de la planification et des études économiques. Maanaam jox na leen ay jumtuwaay yoo xam te ne nii ak l'assistanat parlementaire pour ñu ànd ak député yi, accompagner leen, encadrer leen pour li nga xam ne moom lañ jaay Sénégalais, muy une législature de rupture, mu nekk véritablement une réalité. Te loolu am na. Ousmane Sonko ñëw na saluer loolu, député yi saluer nañ le passage de El Malick Ndiaye. Ousmane Sonko nag, promesse bi mu njëkk gën a joxe muy message bi, nee na El Malick Ndiaye dina continuer di wéyal liggéey bi mu simb, dina continuer, dinañ ko réorganiser waat ba mu continuer di ko liggéey. Loolu moo si am solo. Kon mbir mi du benn yëfi benn nit, yëfu équipe la. Wane na ni ay principe la, wane na ni tamit ay vertu la ak ci dëgg la. Loolu moo tax ñu gëm ne Sénégal, incha Allah, ay ëllëg yu leer moo koy xaar. Sénégal, incha Allahu, dina jëm kanam bu soobee Yàlla ak sunu Borom. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Voilà, donc mbokk yi, mu ngi noonu. Standing ovation boobu ngeen di dégg muy le nouveau président de l'Assemblée nationale qui quitte l'hémicycle, Ousmane Sonko. Moom moo nekk noonu di génn di dem. Voilà, donc moom ngeen di gis noonu. Donc voilà, donc le tout nouveau président de l'Assemblée, donc Ousmane Sonko, muy noonu donc di dem. Donc le convoi est là, donc cortège bi comme ni ngeen ko gisee noonu. Ñoom Cheikh Bara Ndiaye, defe naa ñu ngi noonu. Ñoom sax ba léegi daanaka mënaguñoo jël seeni oto daal di dem. Donc mu mel ni rek moom la ñu gunge si, mu ngi noonu di dem. Donc le président donc de l'Assemblée nationale, Ousmane Sonko, donc mu mel ni nag jël na service tey, donc le 26 septembre, 26 mai 2026. Voilà, donc ñu jege nee rek pour pouvoir jël la réaction du député Cheikh Bara Ndiaye. Voilà, donc mu ngi noonu di ñëw. Voilà, donc voilà.
Excusez-moi.
Voilà, mu ngi noonu.
Non, yow yaa jaay, yaa koy jaay. Waaw, soo paree ñu wax, waaw, soo paree ñu wax.
Cheikh bi, siyaar nañu. Honorable, yaa ngi doon laaj, waaye faaw ñu jël la. Ban yëg-yëg nga am gannaaw bi nga gisee Ousmane Sonko occupé perchoiru Assemblée nationale?
Waaw, di sant Yàlla subhaanahu wa taala, di ko gërëmaat, ndax ku nekk xam na ne li fi jaar jërul jaraat jaaraat. Ñun ñëpp xam nañu nit bu fekkee dafa jógoon pour xañ la liggéey, toroxal la, ajjuma, samedi, dimanche, lundi nekk férié, kenn xëyul, mardi bi ñëpp xëyaat nga xëy. Loolu loxo Yàlla la, ndax am na ñu jàppoon ne Sonko chômeur la léegi, dañ koy toroxal mu toog. Waaye nag Yàlla du ko seetaan, Sénégalais yi duñ ko seetaan. Te Sonko, ku xam dara ci tuuti rek ci bëti xol, di nga xam ne toroxtaange jeex na ci àddina. Su doon ku ñuy dóor la, da nga ne wax ne ba ko doon dóor damm na. Loolu laa ci jàngat tey.
Alors gis nañu président Ousmane Sonko, ginnaaw bi ñu ko limogé, nga bokk ci ñi njëkk a dem këram daal di koy masawu. Alors sa relation ak Ousmane Sonko tey di El Malick daal di démissionné poste président de l'Assemblée nationale, Ousmane Sonko daal di koy ñëw utu, ku nekk jàppoon ni président El Malick dafa waxtaanee ak président Ousmane Sonko bu mu jox ko président de l'Assemblée. Alors yan kàddu nga mën a leeral ci côté yooyu noonu ku ñuy wax loolu?
Waaw, su ma gàttalee li ñu laaj rek mooy El Malick bàyyi na postam jox ko Sonko pour Sonko mën a ñëw gën a mën a wéyal liggéey bi. Loolu nag man damay wax ne toujours Yàlla sax da cay def baatin, parce que keroog bi nga xamee ne Ousmane Sonko ñëw na fi en tant que premier ministre, muy ñëwam bu mujj, daf fi fekk ku ñuy wax Député Ismaïla Diallo, te ku nekk xam na ne ñu ngi ci tabaski nii, te suñ maam Ismaïla nag moo libéré jul sëtam yëpp ba tee ñu dee. Keroog bi mu fi ñëwee, après bind naa ko sax sama def photo bi ne Ismaïla moo war a libéré jàmm ñi. Tey gis nga Ismaïla moo installé Ousmane Sonko mu ñëw. Damaa am lu ma waxoon nag biñ fi mujjee wate benn loi muy L29. Dama ne woon L29 mooy bitu Pape Gueye. Waaw, bitu Pape Gueye nag bi mu duggee, coupe bi moo ci toppoon, dafa ñëw. Ousmane Sonko mooy coupe bi. Mais nag bi coupe bi ñëwee, Maroc gi ñu joxoon coupe bi daa dem ba mu yàgg mu bindaat recours naan joxaat leen ma ko. Ousmane Sonko fi mu jógee, ah, ku ko xool xalaat di nga xam ne ci kanam tuuti recours dina ñëw naan delloo si waat leen ñu ko, waaye duñ ko delloo. Moo Ousmane Sonko moo Coupe d'Afrique bayam, ñun tamit dañ koy téye fii mu liggéeyal.
Nouveau premier ministre bi nga xam te ne président tànn
Anta Babacar Ngom laataa ñuy def.
Waaw, ñooñu du ma wax seen wax, ñooñu du ma wax seen wax, du ma wax seen wax, parce que ñoom liñ bëggoon mooy ñu may leen ñu ruube, xaste, wax wax ju ñaaw, doog a dem. Mënuñu may sax président wax, parce que président Ismaïla Diallo bi muy wax ñi ngi koy dagg, honorable député Alassane Thierno Alassane Sall mi ngi koy dagg di yuuxu appel au règlement, parce que da doon provoqué rek. Avant ñuy pare discours bi sax dem nañ, parce que ñoom mënuñu kaani sadam lañ rek, mënuñu woon a gis tey la fi doon xew. Waaw, tala al badru alayna ji mënuñu ko woon a fekkee, moo tax ñu daw.
Donc ñu nangu bu Yàlla ne
député moo fal Ousmane Sonko, yow itam honorable ngeen toll ci 130. Ana tey lan ngay expliquer deux députés yi nga xam ne ñoo tegu ci kaw?
Waaw, deux députés yi mooy kenn ki Cheikh Youm la. Dafa am yeneen député yoo xam ne d'accord nañ ci li xew, ñeneen ñi ci d'accordul ñu tuuti lañ te dem nañ te yàquñu dara ci séance bi.
Te kenn contrôle.
Ak kenn contrôle, waaw.
Sa commentaire ci nouveau premier ministre bi, Al Amine Lo bi ñu tabbu, ban gis-gis?
Waaw, xam nga loolu daanaka man jërul ma ci wax lu bëri, parce que nun Yàlla may nañu tuuti bayre, te suñ dee wax ci nit ku amul bayre, après day am bayre. Moo tax bëgguma wax ci moom.
Ndax jàpp nga ne moom la ñu waroon tànn?
Waaw, non, loolu benn la. Loolu moom la ñu waroon a tànn, waruñ ko tànn. Loolu bu ñu doxalee tuuti dinañ ko xam. Mais waaw, non, xaara xaara xaara, defal ndànk, bu leen def noonu. Yéen ñëpp bu ngeen bëggee poser question, man kenn la. Moom ñëw na démb def discours. Su ñu jëlee moom fan la jaar ba dugg ci gouvernement, jàpp naa ne ministre bu ñuy wax Cheikh Diba moo ko andi, moo ko xamoon, moo ko andi, mu xamanteeg gaañi daal di dugg ci gouvernement bi, di liggéey ak Ousmane Sonko. Yaakaar naa tamit ak ñàkk a mën a liggéeyam ak yeexaayam bokk na ci li tax, ak ñàkk a maanaam comprendre lan mooy administration gu maanaam état, bokk na ci li taxoon ñu puus ko foofu. Loolu moom noonu la demee. Bi loolu amee, démb jël nañ ko ñu def ko premier ministre du Sénégal. Man nag su ma njort gu ñaaw laay waxee, mooy dama jàpp ne suwaawu Amadou Ba la. Su ngeen demee xool moom magam Moubarak Lo ak moom ci boppam yan relation lañ am ak Amadou Ba, di ngeen xam ba xam lii waaj a xew ci économie Sénégal lu ci bëri ay gis-gisu Amadou Ba la. Moom mii di Al Amin Lo, te ma man koo wooyee tey Al Omaro Lo, ndax Al Omaro rek la. Moom Amadou Ba la wateeloon, moom la jàppale woon ci 2024 bii, moom la wateel. Kon su ma ko déggee démb, parce que nit bu waxee rek li ñu wax démb ci lañ mën a tontu. En tant que premier ministre dafa taxaw mu ne li muy doxal si mooy projet bi. Loolu nag.